Toog rek di inventé ay wax. Ndeye Khady nii, Ndeye Khady naa, toog ñu invité leen plateau, ngeen di toog di wax. Yéen bu ngeen seetloo ne Ndeye Khady mii de musul toog, musul toog rek mu am si yéen soxla. Heure bu taafee taalee laay fam, mi ngi ci liggéeyam di liggéey liggéeyam. Mais man sax jàpp ma ne kulunaa bi la, man dama jàpp presse Sénégal ci boppam ñoo amul lu ñuy def. Presse Sénégal, presse bi. Boo nekkee journaliste nekk cim réew, information bala nga ko jàllale, si lu may yaakaar da ngay jot ki nga xam ne ni moom nga ko war a waxal. Man sama téléphone mi ngi ci internet bi, sama numéro téléphone amul benn journaliste bu xëy war maa mën a jot ba ngoon jot te doo ma jot, parce que sama numéro commercial bi mi ngi ci sama compte TikTok, mi ngi ci sama page Facebook, mi ngi ci sama compte YouTube. Te numéro boobu amul kenn ku koy wuyu, man Ndeye Khady Ndiaye maa koy wuyu. Te yaakaar naa bala ngeen a bind ay information du ko tas, di jël ay photo, ancien photo. Léegi yéen ancien photo institut ba bu njëkk ba ngeen jël taf ko ci seen écriture la, moo tax jëlu leen ancien photo bu bees bi ngeen taf ko ci? Te maanaam totam bu nekkoon Sacré Cœur bu ko ëpp nag bu mat 4 moo nekk fii Ngor Almadies.
Wallaay, wallaay, wallaay. Ñàkk
Totam bu nekkoon Sacré Cœur, totam boobu noonu mooy ancien bu nekk foofu noonu, bu nekk fii Ngor Almadies mën na ko 4.
Wallaay, wallaay.
Léegi lan moo tax yéen ñàkk information si journaliste mënu leen a am bu bees bi, dem jël bu màgget bi di ko taf si seeni information, wala sa woote moo leen yëkkati?
Ñàkk fayda rek.
Ak ñàkk fayda. Man institut, xaar leen ma, dama koy tijji. Institut su ma ko bàyyee dama leen di may lu ngeen wax. Dama koy tijji, te bu ma ko tijjee ngeen xam lan mooy institut de petit. Man mënu leen ci man dara.
Wallaay.
Gis nga lu ngeen may xoolee nii, seen baay nekkoon ci réew mi, yéen ñiy saboote laax de, seen baay nekkoon ci réew mi, yor lépp, yor gendarme, yor bic, yor ay pistolet, yor ay lacrymogène, yor lépp, yor ay renseignement am, comme que moo mënu ci man dara. Yéen ñiy toog ci plateau yi tey ngeen a toog dem noppalu ji, man ngeen ci man dara. Man mii, man bu may Yàlla suñu borom bi di créer nekkutoon pour yéen.
Wallaay.
Te lu may dal ëllëg du nekk pour yéen. Boobaa si mbiru suñu borom bi lay jógee, si Yàlla lay jógee. Fii laa fi dugal sama recours, mooy bi ma buñ ma condamné 2 ans de prison. Mu toog 8 mois kenn waxu ci.
Kenn waxu si, kenn waxu si.
Sama avocat ne ma: Ndeye Khady, ma ne ko naaw, mu ne ma il faut ñu dugalaat ko.
Kenn waxu si, kenn.
Parce que da nga jaboot.
Waaw.
Ngeen dem toog ca plateau ya.
Waaw.
Naan dafa soxla xaalis.
Billaahi, yabaate rek ak mën a fen.
Man su ma soxlaa xaalis, man Ndeye Khady, su ma soxlaa xaalis xam naa fu may jaar ba am ko.
Moo ma jaaxal.
Réew mi man maay borom. Wala yéen xamu leen lool? Réew mi maa ko man maay borom.
Waaw.
Fi ma toog nii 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 nii, su ma jëloon sama téléphone kar président ne ko temps laa soxla, daf ma koy jox si xol bu sedd te kenn du yëg. Du man may ñëw toog fii ne leen lii laa yor. Ak keneen ak keneen ku ko xoolal, ku ko gën a sori, ku ko gën a sori tey su ma ko woowoon tey ji, koo xam ne politique sax taxu kaa jóg, xamul sax luy politique, ne ko dama soxla temps, daf ma koy jox. Kanaa ko réew bi man maay borom.
Waaw.
Léegi man su ma soxlaa xaalis, lu may dem dem si ay média di wiiri wiiri, te bu taxaw jotee ma taxaw jàkkaarloog yéen.
La nekk ñu proposé.
Man bu taxaw jotee damaa taxaw, bu xeex jotee dama taxaw xeex, xeex ak état, defanteeg état. Awma la ma si nekk di naan dama ëmb ak damay jafte, damay def nangam. Man jour bu ñu may indilee convocation, may kii bi ma war a dem chambre Chambre criminelle, jour boobu laa gën a sonn.
taxaw.
Jour boobu maa ngi ëmb ba si ba kenn xamul lu may nirool, te jour boobu laa taxaw.
Wallaay, wallaay.
Dem chambre criminelle, ma taxaw fa journée bi yëpp di ñaq ko muus ak sama ëmb. Découragé wu ma ba léegi di découragé wala yéen est-ce que yéen ay nit ngeen?
Moo ma jaaxal, ñàkk xam rek.
Ma jëlaat avion dem Dubaï, dem jëndi bagage, ñu ne passeport diplomatique laa yor.
Ba pare ñu naan la daw naa.
Ñi naan daw na, waa léegi kuy daw Dubaï ngay dawee ji.
Moo ma jaaxal.
Man passeport diplomatique su ma ko amoon Sénégal gii, ku dul sama jëkkër du ko xam. Wala yéen da ngeen maa fàtte?
Man su ma amee passeport diplomatique, du yéen yéenay toog seen plateau yooyu du ko luññatu ak luqati ba xam ko, déedéet. Man du ma nit ku ñuy xamal.
Dëgg la.
Man du ma nit ku ñuy xamal, du ma nit boo xam ne damay toog naan lii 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 lii. Man tey ji su ma nit joxoon ay millions, te xamuleen sax ba léegi maa ngi ko yore de, du ma toog ci internet di ko fa wax. Man internet pour liggéey laa ko def.
Wallaay.
Defuma ko pour waxukaay, toog di jëw doomu aadama yi. Awma soxla ci doomu aadama yi pour jëw leen. Internet bi pour liggéey laa ko def, liggéeyukaay, teg sama collagène jaay, teg sama boutique ne lii maa koy jaay.
Di ngeen noppi de, di ngeen noppi de bu soobee Yàlla.
Lii laa teg pour internet. Mais Ndeye Khady def na lii, Ndeye Khady jox nañ ko nangam. Réew mi du gato. Réew mi, yéen lu ngeen xam rek moom ngeen di teg ci deru Pastef. Parce que yéen réew mi dañ leen ko dénkoon pour ngeen jàpp réew mi, defar ko, jàppale sénégalais yi, ah, tabax Sénégal. Ngeen jàpp réew mi def ko gato, pàccoo ko.
Billaay.
Ñii seen compte yi ay 1000 milliards nekk ci, ñii seen compte yi ay millions nekk ci. Ngeen jël seen doom yi sànni leen biir réew ma, di leen fayal ay millions. Defaru leen Sénégal, dimbalewu leen Sénégal, yërëmu leen Sénégal, toppatowu leen Sénégal. Ñu gis loolu, jël réew mi foqarte ko ci seeni loxo, jox ko ñeneen ñi loxo. Loxo yu ñu ko jox nag, jëluñ réew mi def ko gato.
Wallaay.
Loxo yuñ ko jox, jëluñ réew mi def ko gato ba ku ne ñii ñu yëkkati xaalis jóoral la, ah, di def lii. Ñoom defuñ loolu, jub jubal lañ woote. Bu ngeen xamul loolu, ngeen dem toog.
Wallaay.
Man réew mii, gis ngeen lu ma ko defaree woon 2021, taxaw ne lii du fi am. Tey jii bis bu ma régime bii, bis bu ma gisoon si ñoom ñuy def loo xam ne ko si noonu lay taxawaatee, ma toog wax ko. Parce que ñun dañoo jur ay doom, dañoo nekk sénégalais, dañoo bëgg Sénégal dem sa kanam, dañoo bëgg Sénégal raw yeneen réew yi nga xam ne ni fa la ñuy gàddu valise di dem di jënd visa di fa dem. Dañoo bëgg Sénégal ñoom ñuy def noonu di fekk suñu si.
Billaay.
Kon dafa am yoo xam ne nii sonal seen bopp la, toog di débat Ndeye Khady, loolu ñàkk loo liggéey la. Nit da ngay dem uti liggéey, nit da ngay dem liggéey, nga jaamu ci Yàlla. Boo amul loo liggéey, dem yow plateau, dem du toog di wax ci deru jàmbur, est-ce que loolu liggéey la?
Du liggéey de.
Ñu invité la, nga dem plateau toog naan diw de lu ma ko xamal, ay diw nangam lu ma ko yëgal, est-ce que loolu jullit dina ko def?
Moom moo jaaxal te ay fen kese si fen lañ.
Te li ngay wax loolu lépp tegoo ko fenn. Tey bu la perte bu la moom su paree woon bu am sa jot pour porter plainte la, doo fanaan sa kër.
Billaay, dañoo xamul rek.
Te dañoo xamul nag.
Ñu ngi seen kaw de. Billaay.
Plateau ba ngay dem toog naan diw nangam, diw nii, xam naa ko, passeport diplomatique la, bu la ñoddi woon nga la passeport diplomatique bi nga wax ne moom laa yor, foo ko teg? Danga ko loqati ji de.
Waaw.
Boobaa yow fan nga jëm?
Moom ma jaaxal. Yabaate rek, yabaate ngeen.
Yéen journalistes yi nag, yéen ñu bind, yéen ñu bindoon ci sama page, yéen ñu bindoon ngeen ne Ndeye Khady Ndiaye dafa ubbi institut, lépp laa bëgg ngeen supprimer ko. 24 heures laa leen may.
Supprimer leen lépp.
24 heures laa leen may ngeen supprimer lu ngeen bind, sinon plainte suba dana leen fekk si. Parce que man su ma tijjee institut, yéen ma koy publicité. Man maa koy publicité sama bopp. Sama wax bi naa bëgg ngeen dagg ko nag, dugal ko fépp.
Waaw.
Bépp journaliste wala site bu bindoon ci man ne Ndeye Khady dafa tijjiwaat institut te information boobu amoo ko ci man, na nga ko supprimer. 24 heures laa la may, sinon barki Seydina Muhammad, yaa ngi dugal sa loxo ci laax bu tàng. Réew mi dafa am yoon. Réew mi dafa am yoon. Information fii, képp ku koy jàllale da nga xam li ngay jàllale. Da ngay jot borom ba pare na ko lii kat dama ko gis, est-ce que dëgg la, nga dem dugal ko. Man su ma paree pour tijji sama institut wala may toog di inaugurer sama institut, du yéen yéen a ma koy bindal.
Waaw.
Du yéen yéen dem si site bi jël ay ancien photo du ko fa dugal. 24 heures laa leen may ngeen supprimer lu ngeen dugal. Yéen site yu ko dugal nag, li may wax nag dégg ngeen ko, foofu laa yem ak yéen.